Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci koor gi nga xam ne ci lañ nekk, di ñaan sunu boroom tëbbuñu ci kàttanam bañ mën ko àggale ci jàmm, te it lépp lum ci diggee ci aw yiw ñu tase ci ak moom. Di leen nuyu bu baax a baax a baax fii ci keppaaru jotaay yi nga xam ne dañ koo jagleel xamle jëmm ju màgg, jëmm ju rëy, jëmm ju am doyo ca suñu borom, muy Sëriñ Afiya Buso radiyallahu anhu. Jotaay bi incha allah day jëm rek ci benn ci yenn ci jotaay yooyu, ñu war cee waxtaane taxawaayu Sëriñ Afiya ak njabootam ci liggéeyal alxuraanul karim. Mbokk yi, kenn ku ci ne xam na ne alxuraan dafa am dayo bu rëy rëy, am maqaama ju kawe kawe ca suñu borom. Waaye nag noonu it la dayo bi rëyee, noonu la maqaama yi kawe lool ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la ko boroomam jaarale. Waaye dayo boobu noonu la màgge, noonu la rëyee, noonu la kawe it ci jëmm ji nga xam ne mooy jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di Cheikh Ahmadul Bamba, Cheikh Ahmadul Bamba, Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Sëriñ bi fonkoon ko lool, defoon ko muy léppam. Loolu yaakaar naa du jar ñu ci yaatal. Waxit ay njariñ yu baree baree bare yoo xam ne alxuraan am na ko ci ki koy jàng, alxuraan am na ko ci ki koy jëfe, waaye alxuraan am na ko ci ki koy dund ak di ko dundal. Dem ba wax ne daanaka alxuraan mooy lépp. Loolu moo wax ko ci ay bayit yu fasantikoo, waaye tamit ci ay barab yu wute. Sëriñ bi nag moom woote na ci ñu liggéeyal alxuraan, woote na ci ñu dund ko di ko dundal, waaye woote booba moom moo ci jiitu, ndax kenn ku ci ne xam na ne liggéeyal na alxuraan liggéey bu rëy, wane na jëmmi alxuraan mooy lan, wane na ko fu baree baree bare, dundal na ko dund ko dundal dundalin woo xam ne ñëpp gis nañ ci seen bët, ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaye tamit waxe na jéebaane bu baax a baax ngëneel yi nga xam ne alxuraan am na ko ci jéebaane boo xam ne kenn ku ci ne dégg nga ko. Sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci nim liggéeyalee alxuraan mooy ku mosaan ñëw di jébbalu ci moom, bu xamee ne ko mën a jàng la, du ko defloo dara lu dut jàngaloo ko alxuraan, bu noppee mu soog koo jàngal baa mu jàngaloo ko xam-xam. Waaye it daana settantal alxuraan bu baax a baax a baax, daan ko xool bu baax, daan ci génne ay mbóot, daan ko firi, daan ci wax, daan ci soññee. Loolu yaakaar naa ku dem ci yenn kàggu yi nga xam ne dajale nañ fi ay mbindam, da nga ci seetlu bu baax a baax yittewoo koo xam ne yittewoo na ko ci firi alxuraan ak wax ci ay maanaam, ak itam di sulli ay mbóot yoo xam ne alxuraan am na ko ngir nit ñi mën koo bàyyi xel. Sëriñ bi bokk na ci ni mu liggéeyale alxuraan mooy kenn ku ci na xam ne ci ay jamonoom ci la taxawaloon daaray kaamil ji nga xam ne dañuy jàng ay yooni yoon ci bis bi, dañ ciy wàccee kaamil. Waaye daana bindloo ay kaamil, daana ko bindloo kenn par kenn kenn, daana bindloo mbooloo it kaamil ñu bokk ko bind. Waaye tamit daana leen bindloo kaamil ci benn semaine wala yu mel noonu. Yooyu yëpp muy ay kaamil yoo xam ne bu ñu ñëwee da daan rafet lool ci mbindin wi, da daan wér lool, waaye da daan taaru lool. Loolu lépp day wane rek nim fonke woon alxuraan. Cheikh Mamadou Bachir ci sëriñ bi fonk gum fonkoon alxuraan da ciy wax bay wax ne daanaka daal moom ni mu defoon alxuraan ak fam ko tegoon musuñoo dégg ci àdduna ku ko def. Musuñoo gis koo xam ne fu mu toll guddeeg bëccëg ma ngay jàng alxuraan di ko settantal, di cee waaru. Musuñoo gis koo xam ne dafa teg ay nit di leen tarbiye rek ci jàng alxuraan ci bëccëg, waaye tamit di leen ko wàccaloo ci guddi. Daal ni musuñoo gis koo xam ne li ëpp ci alalam da koo defoon muy ak fay ci ñi nga xam ne ñooy bindkat yi, waaye ak ñi nga xam ne ñooy jàngkati alxuraan yi, ci di leen taxawu ci guddeeg bëccëg. Waaye mos ñoo gis koo xam ne day jël ay téeméeri téeméeri nit di leen dundal te rek alxuraan tax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne day wane ay taxawaay yu rëy rëy yoo xam ne sëriñ bi amoon na ko ci alxuraan. Waaye ba mu noppee ca wax ji dane kii daal ci àdduna bi yëpp moo leen gën a fonk alxuraan. Loolu nag ak wuute mun ci am. Sëriñ bi kon daana gis ci jëmmu ak bëgg alxuraan ak man koo dund ak man koo taxawe ba tax mu ko daan sanculoo daara. Xam nga bokk na ci ñim sanculoo woon ay daara, daal leen di digal ñu koy taxawu, njaboot yu baree bari jaar fa, muy njabootu boppam gi ak i mbokkam ak taalibe yëpp. Bokk na ci ñi ci siiw lool sëriñ Abdourahman Lo, waaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne joxoon na leen digalu sanc daara sëriñ Afiya Buso. Sëriñ Afiya nag di ko am taxawaay ci daara, ndax gannaaw bu ko sëriñ bi joxee ndigal mu sanc daaray boppam, bi mu ko sancee mokkalal na fa alxuraan ñu baree bari. Ñam fa mokkal alxuraan nag da ca bokk ñu ci gën a fés mooy ay doomi boppam. Waaye nag mu am façon mokkal yin woo xam ne moom la leen daan mokkaloo alxuraan, muy daf leen daan jàngal dëgg la yax bi bañ mën koo tari, waaye it daf leen daan tàggat ci jëfee maanaa yi nga xam ne moom la alxuraan làmboo. Ndax yar boobu sëriñ bi moo ko def ci moom, sëriñ bi moo ko jàngal moom sëriñ Afiya lu baree bari ci ay xam-xam, rawatina nag xam-xam yi nga xam ne fi la ñu tàmbalee am njàng ci wàllu diine. Loolee nag sëriñ bi mottalee ko tarbiya bu mat sëkk, boo xam ne xam nañ ne sëriñ Afiya dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi njëkk a tarbiya, waajuram teel ko ko jébbal lool. Loolee nag di ay jukko, di ay melokaan yu xóot yu làmboo lu baree baree bari yu sell yoo xam ne bi muy sancee daaraam di jàngale da ko doon jéem a def ci njaboot gi yëpp. Gannaaw bi it feeñ na ci njaboot gi bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi moo ko joxoon ndigal mu sanc daaraam jee nga xam ne moo nekkoon ci Bustaanul Aarifin. Xamaloon ko it ne ko gannaaw boo gisee mu liggéey fa liggéey yu rëy, mu xamaloon ne ko foofa seytaane amu faw yoon. Sëriñ Afiya nag murid saadix, ku ne xam na ne bokk na ci ay jagle yi nga xam ne am na ko ci wàllu daara. Daf daan def ci njaboot gi ku ci mat a dal alxuraan mu yóbbu la ci sëriñ bi, bu ko defee sëriñ bi dalal la. Loolu sax andi na ci ba ci njaboot gi kër yu baree bari tey boo fa demee da nga fekk ne alliwoo ji leen sëriñ bi dalale woon ba tey ma nga fa. Daanaka ñi bokk ci njaboot gi yëpp xam nañ loolu, ba ci sët yi ak sëtaat yi ba suñu jon yàlla tey ci alliwoo yooyu la ñuy dalee, muy alliwoo yoo xam ne foo fëgg ci kër sëriñ Afiya yi da nga ko fa fekk incha allah. Buñ demee ba sëriñ bi dalal leen, da leen di delloowaat ca daaraam ja, bu ko defee di leen jàngal, di leen yar, di leen tàggat, di leen tërbiya. Buñ demee nag ba noppi ca njàngum alxuraan ma, mu daal di leen di bindloo kaamil, daal leen di jëlaat boole seen jëmm ak kaamil ba dem yëtti leen sëriñ bi, daal leen koy jébbal. Loolu nag di liggéey yu rëy yoo xam ne def na ko ay yoon yoon yoon. Benn bis dafa demoon ci sëñ bi di ko jébbal kaamilu lenn ci njaboot gi. Sëriñ bi daat cee wax ay wax, ba mu noppee la ko xamal ne ko mën naa dellu ca fam jóge woon moom sëriñ Afiya. Xamal ko ne ko barab ba nga xam ne fa nga nekkoon ba liggéey fa liggéey bu rëy nii, seytaane xamu ko, te mooy daaraam ji rek. Kon loolu dañ ci gis ne sëriñ Afiya amoon na méthode bu leer a leer ci muy méthode boo xam ne da koo jële woon ci méthode bi sëñ bi daan yaree, méthode boo xam ne daanaka ñu baree baree bari ci ak njabootam ca leen jaarle, waaye ñi daan ñëw ci moom it daan jàngee ci daara ja, foofu lañ daan jaar. Daara ja nag xëy na du moom dong moo fa daan jàngale, léeg-léeg daan am ñu ko fay jàppale, du ak njabootam dong la fa daan jàngale it, ndax xam nañ ne léeg-léeg kilifa yu baax yi daan nañ fa yónni seen njaboot wala seeni taaliba ñu jaar fa ngir sëriñ Afiya def ca ñoom la nga xam ne moom la ko sëriñ bi jagleeloon. Mën nañ cee tudd ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal, yebal na fa ay yoon yoon ay taalibeem. Daara jooju nag wala yarub Sëriñ Afiya boobu dafa bàyyi ay effet yu baree bari, dafa bàyyi ay jeexit yu baree bari. Jeexit yooyu bokk na ca mooy tax na gannaaw bi mu làqoo ak njabootam yëpp samp ay daara. Samp daara yooyu nag mujj yaatu lool. Mën na gis na koo tàmbalee ci njabootu boppam, Daanaka mënoo tudd benn leer ci leeri Sëriñ Afia lu may da nga koo mën a lëkkale ak daara. Loolu nag daf lay wan rek ñoom daara rôle bu rëy bi nga xam ne am na ko ci seen biir, waaye tamit Sëriñ Afia liggéey bu rëy bi nga xam ne suñu borom barkeel na ko ci jëmmi njabootam gi yooyu. Muy ay daara yu baree baree bari yoo xam ne koo tudd ci njabootu Sëriñ Afia gi rek, comme ni ma waxee, mën nga ko faa fekk. Waaye muy daara yoo xam ne moom dañoo am ay méthode, ndax Sëriñ Afia dañoo wax ne bokk na ci ni mu daan tarbiya ak njabootam mooy ci daara ji daf leen daan booleel ñaari alliwoo. Benn alliwoo bi da ciy bind seen bindub alxuraan, beneen alliwoo ji mu bind ci seen bind bi nga xam ne moom la ñu war a jël, moom la ñu war a mokkal ci xasida yi. Loolu nag indi woon na ak xeetoo gu baree baree bari, moo di ne ndongo daara bi nga xam ne mooy jàng ci daara ji, bu lim lu toll ne lim mokkal ci alxuraan lu toll noonu lay mokkal ci limi xasida. Loolu nag di liggéey bu rëy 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 boo xam ne gannaaw bi moom it feeñ na bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayu njaboot gi, ci niñ fonke woon di bind alxuraan, waaye tamit niñ fonke woon di bind xasida ak di ko sellal ak di ko wéral. Ak gannaaw bi it niñ demee ba nekk ay delluwaay yu wóor a wóor ci mbindum sëriñ bi, ak comme niñ nekk ay delluwaay yu wóor a wóor ci mbindum kaamil. Loolu it daara yooyu nga xam ne moom lañ samp, moom njabootu, ñoom njabootu sëriñ Afia gi ba nit ñi xam leen ci, indil na leen ba lépp lu ñuy tudd di ko tudd alxuraan faw xel dem ci ñoom. Loolu mënees na cee misaal lu mel ne imaam yi naafile yi nga xam ne moo daan am. Xam nañ ne bokk nañ ci ñi njëkk a naafile fii ci jumaay Tuubaa ji, Sëriñ Moodu Faati Kanni Buso, nga xam ne moom doom la woon ci Sëriñ Afia Buso. Ni ko noonu it jumaa yi nekk ci biir Touba ak yi nekk ci biti Touba, yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp, foo ca dem da nga yëg ne bokk na ci ña fay naafila di fa am taxawaay yu rafet. Saa yoo demee da nga fa fekk njabootu Sëriñ Afia. Loolu daf lay wan ne am nañu ab cër bu baax a baax a baax ci alxuraan. Waaye seen daara yi ni mu bindoo, loolu daf lay wan ne am nañu ab cër ci alxuraan, ndax ay daara la yoo xam ne dañoo am seen méthode bopp ci ni ñuy bindee alxuraan ak ni ñuy sottee xasida yi. Waaw, nga xam ne daanaka daara jooju gis rek bu bindee da ngay mën a xam ne kii ci daara yi kenn ci njabootu Sëriñ Afia Buso ci la nekk. Bu taree da ngay xam ne, wala boog da ngay mën a xaw a mën a jëli ne kii ci kenn ci njabootu Sëriñ Afia ñoo ko jàngal, ndax da ngay gis ci ñoom ak yar, da ngay gis ci ñoom ak dal, da ngay gis ci ñoom ak lewet, da ngay gis ci ñoom bari yërmande, waaye da ngay gis ci ñoom mën a jaxasoo. Waaw, da ngay gis ci ñoom tamit ak nite. Loolu njabootu Sëriñ Afia gi ñoo ko def ci ndongo yi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal. Nga xam ne dañ leen di jàngal, waaye dañuy defaale ay jukko yu baree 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 bari ci ñoom. Loolu daanaka boo ko tàmbalee ca kaw ba ni ngay wàcce da nga koy gis bu baax a baax a baax. Doo ci gis benn ndongo bu soxar wala bu dëgër wala boog bu naqari deret wala yu mel noonu, comme yi nga xam ne moom la ñuy seetlu ci xëy na ci yenn daara yi. Yàlla def na nag njaboot gi alhamdulillah dem nañ ba daara yi léegi tasaaroo na lool. Waaw, boo ko tàmbalee woon ci njabootu Sëriñ Afia gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon ñi ay takk ndeer yi boppam, ñoom ñëpp bàyyi nañ fi ay ceeñeer yoo xam ne ba tey ma ngay tàkk di wéy, ma ngay tàkk di wéy bu baax a baax a baax a baax. Boo demee ci kër goo ci fëgg rek, damay bañ a tudd tur, waaye kër goo ci fëgg rek tey da nga fa fekk ay daaray daaray daara, te benn daara ju ci ne daara ju mag moo ko soqi woon. Waaw, loolu daf lay wan ne kon am nañ ak jagle bu baax a baax, waaye liggéeyu Sëriñ Afia bi suñu borom barkeel na ko bu baax, nangu na ko bu baax. Daara yooyu mujj na tusaaroo lool ba léegi sax yematu ci sët yi, waaye dem na ba royaat ba wër ba tusaaroo ci sët sëtaat yi. Waaw, tey sët sëtaat yi nga xam ne ñoo feqe ci njabootu Sëriñ Afia, da ngay gis ne foo ca dem rek am nay daara. Yematu ci góor ñi, waaye dafa dem ba làmbu jigéen ñi yëpp. Jigéen ñi léegi foo ci moom it daanaka kër goo ci dem da nga fa fekk ay góor yàlla yu yor ay daara yu baree bari, waaye da nga fa fekk ay soxna yu baree baree bari yoo xam ne yor nañ ay daara yu baree baree bari, di ko taxawee taxawaay bu rafet, di fa wane ay melokaan yu rafet rafet, ay jukko yu yëkkatiku, waaye it di ca wane yitte yu kawe. Muy ay daara yoo xam ne comme ni ma waxee woon léegi ci ni daara yi waa Kër Sëriñ Afia di mel ci melokaan wu matale ak ni ñuy adopté ci ay Méthode yooyu yëpp da nga ko cay fekk bu baax a baax a baax. Tey yaakaar naa Tuubaa gi yëpp xam nañ ay daara yu siiw lool yoo xam ne waa kër Sëriñ Afia ñoo koy taxawee. Bu ñu tuddee ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad Gaz, xam nañ ko bu baax a baax, muassasatu Siraatul Mustaqim, al muassasatul afawiya bu Sëriñ Abdou Lahad Bousso mu Sëriñ Afia Xaddi, ak daara Sëriñ Abdou Lahad Bousso moom Baye Sëriñ Bousso Ilimaan, daara Sëriñ Baara Bousso imaam, daara Sëriñ Afiya Bousso imaam, daara Sëriñ Saliou Bousso moom Sëriñ Abdul Mutalib ma ca Ndakaaru, ak daara Sëriñ Abdul Mutalib mi nga xam ne doomam Sëriñ Massamba Bousso moo ko yor, ak it ay daara yu baree bari yoo xam ne soxna yi ña ngi ko yor ca Ndakaaru, ñi ngi ko yor ca barab bu cosaane bee ci Daaru Manaan, ak daara yi nga xam ne ñi ngi ko yor ci gox goxaan yu wute wute ci biir Touba ak ci biti Touba. Bustaanul Arifin tey boo demee da nga fa fekk ay daara, Daaru Manaan da nga fa fekk ay daara, daara Sëriñ Yaxya Bousso ma nga fa, ak yeneen i daara yoo xam ne sëti Sëriñ Afiya yi ñoo koy taxaw. Waaye kenn mënut a wax daara ci biir kër Sëriñ Afiya te doo tudd daara Sëriñ Alxaaji Bousso, Sëriñ Fallu Bousso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Afiya Bousso, muy daara ju cosaanu lool, ju barkeel lool, ju am ay taxawaay yu rëy lool, daara joo xam ne yaakaar naa képp kuy juddu ci 50 at yi wala 60 at yu mujj yi xam nga ko, boo fa jaarut it xëy na am nga ku sës koo xam ne jaar na fa. Muy ay daaray daara yoo xam ne moom comme niñ ko waxee léegi tusaaroo na ci réew mi ak bitim réew. Bu dee ca Poroxaan boo demee da nga fa fekk daara Serigne Cheikh Bousso Poroxaan. Bu dee ca France da nga fa fekk daara Serigne Bousso be, ñoom ñaar ñu doomi Serigne Mokhtar Bousso, ak ay bànqaas yu baree bare bare yoo xam ne comme ni ma ko waxee woon léegi tusaaroo na ci réew mi ak bitim réew. Daanaka foo dem rek da nga fa fekk waa kër Sëriñ Afia ñu fay taxaw taxawaay bu rafet rafet rafet. Waaye bokk na ci meññet yi nga xam ne alxuraan ji jur na ko ci ñoom, muy bokk gi ñuy bokk di participer ci kuréel gi nga xam ne ñoom la ñuy wax waa Daaray Kaamil te féete ci fii ci jumaay Tuubaa, nga xam ne bis bu set ñu wàcc fi ay kaamil yu wute wute. Duñ wax ne sax bokk ci Daaray Kaamil rek, waaye bokk ci rumuzul jawaamil kabira lil muridiyya, nga xam ne daanaka jumaa ju mag joo xam ne dañ koy askan la murid yi, saa yoo demee da nga fa fekk kenn ci takk ndeeru Sëriñ Afiya Buso. Waaw, moo xam ak ci luñ ko mën a soxlaa, moo xam dañ ko soxlaa ca imaama ga, moo xam dañ ko soxlaa ca wàccam kaamil ma, moo xam dañ ko soxlaa ca taxawaay yi nga xam ne ku jukkoo woo melokaani alxuraan moo ko mën a taxaw, moo ko mën a taxaw. Waaw, kon ay taxawaay la yoo xam ne day continuer ba tey. Sëriñ Fallu Buso moom Sëriñ Cheikh Buso, Sëriñ Alxaaji Ndumbe mi ma waxoon léegi ne di ko siyaare bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal suñu borom yàggal ay taxawaayam. Moom mi ma waxoon léegi ci tey ci jëmm yi yiñ gën a ràññee la fii ci Daaray Kaamil ji nga xam ne moo nekk ci jumaay Tuubaa. Waaye Sëriñ Abdul Xaadir Buso moom Baye Sëriñ Buso Ilimaan, moom it ci jëmm yiñ gën a ràññee la ci Daaray Kaamil, ak suñu mbokk ya fa nekk Sëriñ Cheikh Abdou Bousso nga xam ne moo fa wutu waajuram Sëriñ Moustapha Bousso, Sëriñ Cheikh na Bousso ma nga xam ne moo fa wutu waajuram Sëriñ Afiya Bousso moom Sëriñ Mutalib, ak ñeneen mbokk yoo xam ne jaar nañ fa wala boog ñu nekk fa jamono ji di liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan. Muy lu yàgg loo xam ne ca njabootu Sëriñ Afiya gi la tàmbale woon, ndax wax nañu Sëriñ Modou Fati Kanni ak Baye Sëriñ Bousso ak Sëriñ Mokhtar Fati Kanni ak Sëriñ Abdou Moutalib, wax nañ ne ñii daanañ faral di teewe jotaay yi wàcc kaamil yooyu. Waaw, daanañ ko faral di teewe ngir di ci barkeelu, ngir di ko liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ Modou Fati Kanni moom am nañ sax ñu wax ne daaray kaamil mos na koo jiite, waaw, bi ci bi ko biñ koy soog a sos. Waaw, loolu lépp day wan ne rek kon seeni taxawaay yàgg na lool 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 lool, waaye seeni taxawaay mat na sëkk sëkk sëkk, waaye seeni taxawaay barkeel na lool ci alxuraanul karim, barkeel na lool ci alxuraanul karim. Kon daal ci tënk, bu ñu tënk mën nañoo wax ne waa kër Sëriñ Afiya am nañ taxawaay bu rëy rëy ci alxuraanul karim. Taxawaay bu yëpp nag la ko soqi mooy Jéem a dabu ndigalul sëriñ bi. Waaye taxawaay yooyu yëpp la ko jëmbat, la ko suuxat, mooy taxawaay boo xam ne sëriñ Afiya jëmam da ko taxawoon alxuraan ci di ko jàngale, ci di ko suuxat ci ak njabootam, ci ñu bëgg ko di ko jëfe, waaye tamit ci tegal leen ay méthodes yu leer yoo xam ne ci lañu niitoo ëllëg bu ñuy dox jëm ci liggéeyal alxuraan. Njaboot gi it xam yitte jooju, xam rôle boobu, ba biñ ñëwee ñu suyee ko ba mat sëkk ci taxawal ay daara, ci dundu alxuraan, waaye ci wàcce yoon woowu nga xam ne moom la leen seen waajur tegoon bañ mën cee teg nit ñi. Loola am ay jeexit yu bare bare bare. Jeexit ja bokk na ca tey fu ñu tudd ñooñu alxuraan mën ñeen caa tudd ca naafile yaag, ca jiite yaag, ca yor melokaan yu rafet ja. Waaye fu ñu mën a tudde waa alxuraan ci ay daara yuñ mën a lim, faaw ñu limaale leneen. Waaye fu ñu tuddee waa alxuraan ci kuréel yi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi bàyyi woon sos leen te ñu leen di tuddee ay daaray kaamil, ñu mën caa tudd waa alxuraan, waa kër sëriñ Afiya Buso. Yooyu yëpp kon ay taxawaay la yoo xam ne dañu koy sante sunu borom bu baax a baax a baax, waaye di ci gërëme sëriñ bi, sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, waaye tamit di ci ndokkeel bu baax a baax njaboot gi yëpp, di leen ci ñaanal suñ borom yàggal taxawaay yi ci njiital sëriñ Alxaaji Buso, sëriñ Fàllu Buso moom sëriñ Cheikh Buso, ñu gën koo xame ci sëriñ Alxaaji Ndumbe, ak njaboot gi féete ci gannaawam yëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.